Xam ne amaana mën nañ ne ñu bëri dañ leen woon ginnaaw, yow nga ñëw tey jii pour bégal leen, ana lu waral nga def lii tey?
Waaw, li waral ma def lii moom mooy man ak ñoom dañu am benn histoire bu yàgg. Mu nekk loo xamante ne Sénégal yi majeure partie bi xam nañ ko ci man. Ku ma xam-xam na Baxaw nu mel ak détenu yi jigéen ñi surtout, parce que suñu ay sœur lañu, suñu ay yaay lañu, suñu ay mag lañu, suñu ay tante lañu. Je pense que si société bi la ñu bokk. Boo xoolee ñu ci bëri si ñoom dañ leen a tooñ dugal fi, ñu ci bëri dañoo def erreur dugg fi, lu jombul kenn. Donc yoon la tey lu mel ni 8 mars, même bu dee man damay jàpp ne sax 365 jours moom mooy journée mondiale de la femme. Pour man benn bés bi àdduna yëpp wër nga këpp ne benn bés la pour ñu sargal ko jigéen ñi. Ñun suñu choix ñu opté ko si biir camp pénal bi ak suñu mbokk artistes yi. Mu nekk loo xamante ne franchement initiative bu ma jëloon la depuis très longtemps. Boo xoolee chaque 25 décembre moom laay passé ak nawet bi, invité artistes yi dafa même chose, añandoo ñoom ñëpp ñu toog def benn bool añandoo et am benn sympathie yi nga xamante ne ñun ak ñoom dañ koy dund. Mu nekk loo xamante ne dama koy def Yàlla rek tax, defuñu ko pour ngistal, defuñu ko pour dara. C'est la première fois sax je pense que bi ma koy def ma wax si média. C'est la première fois def naa ko depuis plus des années années, tey laa soog a wax si média. Donc di wax ne que li tax ma def si média parce que y a des bonnes volontés, ñëw nañ joxe seen doole, artistes yi bàyyi nañ seen ay yitte ñëw taxaw. Donc logique la tey ma remercier ñi nga xamante ne tey bu lu woon ñoom tey lii du mën a sotti. Par rapport ak aussi journalistes yi nga xamante ne depuis ce matin ñi ngi fi, tey lii aussi buñ ci taxul woon tamit du mën a sotti. Di leen remercier, di wax na suñu wareef la, dañ koy def te Yàlla rek tax.
Nga xam
Ah, bi nga koy def da ngaa am ñu la jàppale wala yow yaa def sa moyen bopp pour def
Yàlla rek mooy jàppale lépp à chaque fois, Yàlla rek mooy jàppale doomu aadama yi.
ko? Am nga ay partenaire xanaa?
Non, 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 amuñu si dara, xaaruñu si partenaire parce que soxlawuñ si kenn, mais kuñ si fekk si ñu jël. Depuis des années et des années ñu ngi koy def. Bi mooy peut-être édition bi gars yi sax xaw a am ñaar ba ñetti caméra yi si wax, mais c'est pas la première fois ñu koy def. Donc doon na loo xamante ne dañ koy def te peut-être tey bu ma nit ñi gisee ma taxaw di wax, dina jéem a peut-être pousser sama ay mbokk artiste wala kenn ko ah man maa ngi jéem a def comme li Baxaw di def, parce que c'est intéressant, parce que du prison rek, xëy na kenn am na gis na benn daara wala kenn gis na benn affaire boo xamante ne war na mën dimbale benn néew di doole bu nekk ci këram, wala gis na benn kër goo xamante ne ñoom ñaare bokk koñ te loxoom demeewul noonu, mu ne ah xaar ma dimbale ko ut ci Yàlla. Ndax je pense que ne tey àdduna bi jeex na jeex boo xamante ne loolu rek moo fi des, leneen desatu fi, dimbalante suñu biir.
Bi ñu leen gisee léegi nii, ñu gis ne am na benn entente boo xam ne am na sa diggante ak ñi nga xam ne ñooy détenu yi. Dafa am loo xam ne relation boo xam ne da ngeen koy dox avant jour bi nii, da ngay ñëw di leen seet si parfois, yenn relation nga am ak ñoom?
Moom laay wax, man ak ñoom dañu yàgg. Détenu yi fi nekk yëpp xaw ma presque boo xoolee mat nañ cent et quelque, ñoom ñëpp am sama numéro téléphone. Damay déggante ñoom téléphone, dañuy wax seen ay soxla, damay jékki-jékki ñu oo ma téléphone ne ma Baxaw dama nam ma hamburger, dama nam, c'est-à-dire que des trucs yi nga xamante ne dañ leen di manqué, et man sama couturier ma defal leen ko. Sama ay sœur lañu, sama ay xarit lañu. Parfois damay jékki-jékki dox si mbedd bi, nit gaare otoom, Baxaw ça va, da nga def, ma ne ko maa mu ne ma fekkoon nga ma camp pénal, ma am si mbégte trop parce que gis na ne erreur ko fa dugaloon ak ñeneen ak ñeneen. Parfois nit oo ma ne ma suba laay génn, bu génnee ma jël si ko utal ko xool, bu demee toog këram quelque temps ñu xool nuñ ko mën a utalee fenn fu mu mën a liggéeyee, jàppale ko, delloowaat ko, loolu kese la.
Ñi ñëw ni artistes yi ñëw, da ngeen leen di fay wala dañuy ñëw di def seen participation?
Amul benn artiste boo xamante ne yëkkati nañ xaalis jox ko. Au contraire ñoom ñoo def seen essence, taal indi seen ay oto, ñëw sañse ba rafet pour participer le 8 mars bi, mais du kenn kuñ ci fay dara.
Nga nekk koo xam ne miin nga bërëb bile, ñu bëgg a xam tey nga xam ne muy journée bi ñu jagleel droit des femmes, ñu bëgg a xam ban plaidoyer ngay def en faveur des femmes, particulièrement ñi nga xam ne ñoo nekk ci.
Man li may wax rek, li may ñaxtu pour jigéen rek moom mooy toujours moom mooy zéro violence bi. Parce que jigéen doon na loo xamante ne lu Yàlla sargal la, te lu Yàlla sargal des na koy def lu méttee wala teg lu ñaaw. Man loolu rek laay wax, faut juste ñu respecter jigéen ñi, faut juste ñu jox leen li ñu moom, faut juste que ñu xam ne quand même ñoom ñoo ñu ëmb 9 mois, ñoo ñu teete, ñoo ñu nàmpal, teg ñu si ay conditions yu baax. Donc ñooñu lu ñu leen fay wax dëgg Yàlla amul, lu ñu mën rek moom mooy may leen jàmm ba pare jox leen li leen Yàlla jox leen li leen Yàlla dénk, loolu kese la.
D'accord, merci.
Ñu lay
Je vous remercie.
Ñu lay jaajëfal bu baax.
jaajëfal, merci.